Moom ak Tëngéej yem. Parce que nit buy dem Màkka, ñu lay yóbbu Màkka, amoo kër, amoo oto, amoo loo lekk, xanaa nga ne nit kooku di la yóbbu Màkka na la dimbali si alal gi ba nga amagum kër, am oto, am si loo kii doog a dem Màkka. Waaye dem Màkka ñoo di fen ak di gaaruwaaleeg di dugg si lu sa yoon nekkul ak dem Màkka yooyu ak dem Tëngéej a yem. Nekk leen nit. Fadam, déggante nañ sànq téléphone, woo naa la, mais man xam nga ku ma laal ma laal la, parce que yaa bëgg luy neex moo gét, nga bëgg ñëw di mar xuuru moo géti. Booy mar xuuru moo gét, am nga droit mar ko, mais bul ne ñun dañoo añaan wala dañoo mën wax ju bon. Tu me refermes la porte, s'il te plaît. Yaa ngi dégg? Paa yi toll ni yéen, heure bi waroon leen fekk si jàkka yi, comme da ngeen di ne sëñ Babacar Si ngeen gëm ak maam Alaaji Malik, ngeen war toog di defar sàppe yi, rawatina ci weeru koor bi. Ngeen nekk si TikTok bi di xool lu ay nit wax, ngeen ñëw di woote ne yéen nit ñu baax ñi, ñun ñooy nit ñu bon ñi. Ndax lan? Parce que da nga doon laab moo gét. Moo gét xam na kuy Kaliphone. Te fan yëpp dama ne woon du ma wax, tey laay wax nag. Démb ba ma tuddee di wax moo gét, moo gét am na ku mu woo ñaan ku ne ko neel Kali mu bàyyi mu sedd, ma bàyyi woon mu sedd démb. Mais ñoom Awa Balde yi di wax, moo gét du génn wax. Nit amoon xaalis di leen may, tey mu ñëw mu nekk si ay fen. Bu dee ay xaritam ngeen, li leen war mooy sëñ bi li nga def da nga juum, looluy dëgg. Mais di woote naan way ñun ay gor lañu, ku nu doon defaral démb. Waa léegi da ngeen di gis ay fen, ngeen bëgg a def fen yi mu nekk dëgg. Loolu lañ leen sant, parce que moo gét la. Ñaata góor ñooy toroxal seen jabar Sénégal, ñu andi leen fi di kaa, kenn du si wax, kenn du génn naan kii ku baax la. Da ngeen di toog ne jigéen kenn waru ko toroxal. Moo gét dafa toroxal ex jabaram, sàcc ko ay millions, dem na ba nekk 50 millions. Xale bu jigéen bi am doom, moo gét dem ba ne sax léegi juratuma doom bi, reconnaître ma ko, parce que lan soxlawaat na xaalis. Xale bu jigéen bi ne déedéet, du ma la jox dërëm. Ngeen bëgg taxaw naan nit ku am mooy ñàkk, nit ku ñàkk mooy am. Andiwuñ leen si waaraate bi. Geste bu moo gét def bi la ñuy ñaawlu. Ñun lu moo gét amatul xaalis, ñun sunu ngañ ñi nekk si, parce que ba mu amee xaalisam investirul. Bu ngeen nekkee ay nitu dëgg, da ngeen waroon ne wax ne waa ji kat juum na, ndeke lu mu nekk Amérique di génnee xaalis, di jëndal ay nit billet, di organiser ay làmb, amul pàq biir Sénégal pàq. Moo gét jabaram américain bi nekk Sénégal, aaw bi am ñeent doom, mu ngi kër yaayu moo gét, mu ngi kër yaayu moo gét. Moo gét mu ngi kër maamam actuellement. Moo gét, Awa Balde, yéen a ngi Sénégal, Fadam yaa ngi Sénégal, dem leen kër moo gét ngeen filmer ko. Moo gét toog génneel leen papier bi ñu bind si Mamadou Diallo titre foncier Sicap wala Yëmbal wala Jëppal wala leneen, amul, du leen ko won. Loolu du toroxtaange? Ngeen ne duñ ko wax pour conseiller yeneen Sénégalais yàlla ubbil ñu ubbi seeni ay gët, xam fu ñuy teg seen tànk. Ngeen ne déedéet, nanu noppi. Parce que lan? Parce que moo gét mu ngi leen doon ñamal kay noppi ñaf ndeem. Yéen du ngeen ay nit. Farba Ngom a ngi ne ñaata forage la defar biir Fuuta, ñaata doomu aadama la jàppale biir Sénégal. Fan yii yëpp bañ koy teg ci réseaux sociaux yi di ko saaga ne sàcc la, sàcc la. Est-ce que génn ngeen ne Sénégalais da ngeen soxor, da ngeen tëj seen gat yi, da ngeen tëj seen buun yi toog si ay Awa Balde ak yeneen? Da ngeen noppi. Ana ko gis seen vidéo? Comme da ngeen di xeex rek ne Sénégalais dañoo bon. Farba Ngom, Tahirou Sarr, fan yii yëpp ñu ngi leen di aj, def ngeen vidéo défendre leen. Léegi moo gën def lu ñaaw, lu tilim, lu xasaw, lu salte, ngeen ne da ngeen koy défendre parce que nañ doon lekk moo ni nëm. Bul xool nit ki da nga doon lekk xaalisam. Dañ la ni boo amee xarit mu juum, da ngay faral sa xarit bi. Nan ngay faralee sa xarit bi? Mooy nga wax ko dëgg. Wax ko dëgg mooy sëñ bi juum nga. Waaye ay naafeq ngeen. Fadam sànq ba ñu déggantee téléphone, lan la ma wax? Moo gét ba muy organiser làmb ji, lépp làmb ji sama loxo la ko tegoon. Waaw, moo tax après ma génn di défendre. Waru la. Jigéen bi mu toroxal nag, jigéen bi mu toroxal, jigéen bi mu def lu ñaaw nag, jigéen boobu amul ndey, jigéen boobu amul baay, Gambien la. Bu ma neexoon ma ne sama nekku si, mais yëfu mbaam la def. Góor yëpp war a taxaw naqarlu yëfu mbaam yi moo gën def. Looluy dëgg. Même bu dee mu ngi leen doon may alal, Même bu dee am na doon dimbali jàq yeeg jumaa yeeg na defar Sénégal ba mu jag. Mais ku deful yoon da ngay ne tëñ bi taxaw li nga def du yoon. Mais lan mooy nit da doon def lu baax bu wàccee yoon waruñu ko wax dëgg? Loolu signifie quoi? Nit buy def lu baax di may alalam di jënd ceeb di jënd suukar di def, moom bu defee naka sudul noonu kenn du ko wax dëgg. Néew di doole bi dawalkatu saret bi bu génnee def naka sudul noonu ñu weer ko ñu wax ko dëgg. Loolu ngeen jàppee dëgg? Yéen loolu ngeen jàppee dëgg? Ñu déglu vidéo bi ma ñëwaat si yéen. Waaw, ñu déglu lu mu wax.
Réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Man dama jàpp ne Sénégal dafa dem ba suñu valeur yi ñu amoon dañ ko commencé fàtte quoi. Dama xam ne jeune bii tudd Mo Gates doomu Sénégal la, lépp lu mu mës a am bokk na ko jeune Sénégal. Lépp lu mu mës a am laax ci àddunaam bokk na ko ndaw ñi dëkk Sénégal. Am ak ñàkk ak yor ak ñàkk yor, loolu ci loxo Yàlla la nekk. Mais Sénégal laa gis ñi ñoo xam ne nii di mën a wax ci nit lu ñaaw ba fàtte ne yow Yàlla suñu borom am na. Nit dara dal ko nga di ko ci wax ci moom ba fàtte ne Yàlla am na. Am ak ñàkk ak yor ak ñàkk yor, loolu ci loxo Yàlla suñu borom la nekk. Bàyyi leen di taxawee position wu Yàlla suñu borom. Bàyyi leen di yéene doomu aadama lu bon. Bàyyi leen di yéene doomu aadama lu bon. Am Yàlla rek koy jox doomu aadama, ñàkk Yàlla rek koy jox doomu aadama. Te Mo Gates mii ngeen di waxal nii, lépp lu mu mës a am ci àddunaam bokk na ko waa sénégalais yi, bokk na ko doomu Sénégal, bokkoon na ci ñi nga xam ne bi ñu amee dañ daan jël li ñu am dem jël ay lalu hôpital ak lu nekk dugal ko ci ay conteneur indi ko di ko may hôpital yi nekk Sénégal. Daan na jël ay làmb yoo xam ne nii di ko tëggal ay doomu Sénégal, jël xaalis bari fay leen ko. Daan na jàppale ay doomu aadama ci ay laay fam, yëkkati ay xaalis bari di leen dimbale te Yàlla rek tax. Léegi jëf jooju bëgg ngeen ko fàtte nii, jëf jooju bëgg ngeen ko fàtte nii. Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ñu bon ñi nga xam ne nii lu ñaaw rek la ñuy xalaat ci nit. Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ñu bon ñi nga xam ne nii lu ñaaw rek la ñuy xalaat ci nit. Bàyyi leen di xalaat ci doomu aadama lu bon. Bàyyi leen di xalaat.
Waaw, nee na Yàlla nañ Yàlla musal si doomu aadama yi di wax lu ñaaw si nit. Mooy Kaliphone toog na, Yàlla nañ Yàlla musal si Kaliphone. Man de damay ne Yàlla nañ Yàlla musal dem ba toll ni Fadam di mar ay xuur. Yàlla nañ Yàlla musal si loolu, dem ba toll ni Fadam ami jabar ami doom di mar ay xuur. Yàlla nañ Yàlla musal si góor yooyu. Sidi Diop, Matar Diop suba teel, Wally Seck. Yàlla nañ Yàlla musal si góor yooyu. Ku ne da ngay muslu di, ku ne da ngay muslu. Ñun lu ñu def lu ñaaw. Waa léegi Sénégal gee, nit ku doon jënd ay tonu ceeb di ko may ay nit, nit ku doon jël ay conteneur di ko yóbbu si hôpital yi, bu wàccee yoon est-ce que yoon du ko teg loxo? Est-ce que loolu soxor la? Tahirou Sarr bee ñaata sénégalais la dimbali biir Sénégal? Ani mu tey mu ngi ci kaso bi. Est-ce que loolu soxor la? Dafa wàcc yoon, ñu teg ko si yoon. Moom mii di Mo Gates dafa wàcc yoon, ñu teg ko si yoon, tëjuñu ko, dañ ko wax suñuy dëgg, dañ war a noppi parce que mu ngi doon dimbali ay nit. Non, dam la laaj ndax dañuy noppi parce que dafa doon dimbali ay nit. Loolu mooy dëgg. Loolu du dëgg. Kuy dimbali nit danga ko def pour am si sa ngërëmal sa borom, mais boo wàccee yoon ñu wax la yoon, looluy dëgg. Ah, da doon dimbali ay nit, bu wàccee yoon nanu noppi. Loolu mooy dëgg, sincèrement parler. Non, je vous demande, nit ki da doon dimbali ay nit, léegi ñun waxuñu si alalam ak suñu yoon nekku si. Danoo wax jëf ju ñaaw ji mu def. Xale bu jigéen bi gis naa Awa Balde sa bés tu gagné beaucoup d'argent si Mo Gates, moo tax nga ne sa diggante Mo Gates ak xale bu jigéen bi sa yoon nekku si. Awa Balde xaw ma.
2, 2, 1, 7.
Mais doo gis xale bu jigéen bu nu toroxal.
Doo gis xale bu jigéen bu nu toroxal nga ne sama yoon nekku si, parce que defuñu ko sa ndey Awa Balde. Buñ ko defoon sa sœur, doone sa yoon nekku si. Buñ ko defoon sa yaay, doone sa yoon nekku si. Yónnee nañ ma vidéo sànq nga ne dangaa miin France, xam nga France. Bu dee sa ndey moom France wala sa baay moom France, ñëwal. Jarul wax. Da ngeen di défendre nit si ay fen. Moo gét dóor xale bu jigéen bi 50 millions. Ngeen ne nañu noppi. May leen ma tuuti. Ok, merci. En attendant. Ok. Nga ne nañ noppi. Au nom de quoi? Xanaa xale bu jigéen bi moom du bokkul ci société bi. Xale bu jigéen bi bokkul ci société bi. Lu tax ngeen hypocrite? Vous défendez ce qui est indéfendable. Parce que il vous donnait de l'argent. Là, il a def naka sudul noonu, vous lui défendez sur des fen anormal. Da ngeen waroon tëj seen gat yi noppi. Bul xool lu mu la doon jox. Xoolal dëgg bi. Xoolal lu mu def xale bu jigéen bi. Buñ ko defoon sa yaay wala def ko sa sœur. Moo gét sama nit la, moo gét sama nit la. Léegi moo gét sa nit la, Awa Balde. Demal kër moo gét, toog ak moo gét, taal live wan moo gét na won sénégalais kayitu këram. Yàq na ko. Jabaram américain mu ngi kër maamam.
2, 2.
Jabaram américain mu ngi kër maamam. Moo gét ak beneen jabaram mu ngi non, jabaru américain moo gét bi mu ngi kër yaayu moo gét. Zone A xaw ma zone B. Waaw, moo gét nu muy nekkee ko am alal, jabaram di dem kër yaayam toogi foofu américain, yorul lu mu lekk. Yéene wuñ ko ko nag. Zone B, merci. Yéene wuñ ko ko de sunu ŋaññ. Mais le problème en est que xale bu jigéen bii mu dóor am nañu droit génn ne moo.